Salaam la famille. Soo bëggee jënd oto fii si dëkk bi, dafa am la nga xam ne mën naa ko partager ak yow ndax dama si jaar. Muy lan? Muy la différence entre lease ak buy. En 2002 dama dem di jënd sama oto. Je pense que c'était sama premier oto bi ma jël crédit. Mais ba ma demee, xaw ma woon la différence entre buy bi ak lease bi. Ñoom seen bopp sax expliqué wu ñu ma ko normalement. So bi ma demee, ma jël oto bi, signé, def terme yépp, signé, everything is fine, joxe sama deposit, jël sama oto, dem sama yoon, di fay oto bi chaque mois. Amoon benn problème. End of the term, 4 ans yi jeex, ma kontaan. Bi mu desee ay 3 mois, ma ne finally 3 weer moo ma dese pour ma moom sama oto. Bi mu desee 3 mois ou bien 2 mois, ñu bind ma benn lettre ne ma: léegi ñëwal nga yeggali terme lease bi, ñëwal nga xool ba xam nag ndax da ngay jël oto bi am da ngay bàyyi oto bi mu dem. So j'ai rien compris. Ma dem si dealer bi. Bi ma demee, ma toog, ma ne leen: yéen, what's the problème? Ñu ne ma oto bi nga yore moom la ñu doon xool ba xam ndax da ngay continuer lease bi am da nga koy jënd. Ma ne leen: mais du jënd naa ko bu pare, maa ko moom. Ñu ne ma déedéet, da nga ko lease, this is a lease. Ma ne leen: lan mooy lease? Ñu ne ma lease mooy ne oto bi dañ la ko luyee, nga di ko fay rek, mais saa yoo ko bëggee delloo, da ngay ñëw nga delloo ko, jëlaat beneen oto, quelque chose comme ça. Mais moomuloo ko. Boo ko jëndoon, bu fekkonte ne buy nga def, yaa moom oto bi bu terme bi jeexee, mais defuloo buy, lease nga def. Ñi nga xam ne ñooy dem tey ji si dealer yi di jëndi oto, make sure que ne xam nga ndax buy ngay def, mooy yow yaay jënd oto bi di ko fay ba mu jeex, yenn saa yi mooy gën a cher, ou bien ndax lease ngay def, mooy ne dañ la lebal oto bi, yenn saa yi mooy gën a moins cher, mais bu terme bi jeexee danga koy delloo. Ñu bari dañuy lease oto parce que bëgguñoo téye oto lu yàgg. Dañu koy lease, après dem delloo, jëlaat oto bu bees. Tout le temps ñoo ngi am ay oto yu bees parce que lease la ñu yore. Mais bu dee buy la, kooku sa oto la, yaa ko moom, boo ko fayee ba mu jeex, amul benn problème. Bu dee lease la, boo ko fayee ba mu jeex, da nga leen koy delloo, ñoom ñoo ko moom, dañ la ko luye woon. Loolu laa xamul woon. Ma fay sama oto 4 ans, mujj dem, sama xol bi jeex. I didn't understand the deal. Dem, ñu ne ma: ok, à partir de maintenant da nga koy jël, nga continuer di fay beneen 2 ans pour moom ko, ou bien nga bàyyi ko from here. Si laa geddee bàyyi oto ba from there, delloo leen seen oto. Mu nekk big loss. Bon nag, ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem di jëndi oto, loolu sóoraale leen ko. Merci beaucoup.